أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Busayru mooy tagg tànk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgg lu lay tagg nag. Mooy wari mat newi na moom tànk boobu israma jamonoom sànni biyaa ci moom zulama layli ci la ni mu guddi ga ilallaahi jëm ci Yàlla. Lu ko sànni xawfu ragal Yàlla am war a jaaw yaakaar Yàlla am.
Naam.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ragal gim ragal boromam tax na muy julli, waaw, di ngir jege Yàlla ak sopp Yàlla, Yàlla sopp ko ba tànk bi néewee rek laa wax de.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye yaakaar gim yaakaar yërmande Yàlla ak xéwalam tax na guddi jot mu dagg nelawam yi neex moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, di julli, waaw, ba tànk yi néewi rek ngir jegeñ lu Yàlla ak waaw sopp ko rek, Yàlla sopp ko moom it.
Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mhm.
Bu fekkee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mën a ragal Yàlla ak yaakaar ko ba tax muy julli ba tànk yi néewi, rawatina keneen rek laa wax de, maqaama boo mën a toll, maqaama yonentu moo gën a for sa bos, mënoo ko jot ba ilaa yawmi diini sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ñaari mbagg yi mooy ñaari mbagg yi nga xam ne kuy wëllu Yàlla war nga koo doxee, kuy julli war nga koo doxee, muy ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla.
Mhm. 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 Naam.
Ñaari mbagg la yoo xam ne nii ku ko am rek mën a naaw jëm ci pee Yàlla ya.
Mhm.
Waaye képp koo xam ne nii manque benn manque na ci yow rek, alkande la jëmee rek laa wax de.
Mhm. Mhm.
Su fekkee danga ragal rek te yaakaaroo Yàlla, bu yàggee mu yóbbee la ci naagu ci yërmande Yàlla.
Mhm. Mhm. Naam.
Te naagu ci yërmande Yàlla, Yàlla nee na xéeféer rek koy def wala ñu réer ña, dégg nga.
Mhm.
No laa yasu min rawxillaahi illal qawmul kaafiruuna.
Mhm.
Su fekkee da nga yaakaar Yàlla rek te ragaloo ko, su boobaa mu yóbbee la ci naagu rek laa wax de, ak i mbébét rek, doo def dara lu baax tey mbébét aljana.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Waaw, loolu nag Yàlla daf ko ngañ ci alquran.
Naam.
Waaw, wan ne yahud yi mbébét rek la ñu nekk ne ñoom rek ñooy dugg aljana.
Mhm.
Wa qaalu lan yadxula aljannata illaa man kaana huudan aw nasaara. Alquran ne tilka amaaniyuhum, loolu ay mbébét rek la.
Mhm.
Mbébét mooy lan?
Mhm.
Mooy yaakaar lu baax te jëfoo lu baax.
Mhm.
Nit ñi di ji, yow nga ne jiwoo ba pare yaakaar góob.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga ne yaa ngi nax sa bopp rek laa wax de.
Naam.
Ku bëgg a góob da ngay ji, da ngay bay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Su ko defee nag boo yaakaaree góob nag, waaw, mu mën a xel mën koo nangu.
Mhm. Mhm.
Waaye yow jiwoo wala ba nga jiyee bayoo, newar wàcc nga ne da nga góob, xam nga ne doo góob dara rek laa wax de.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu mooy diggante teqale diggante mbébét ak yaakaar.
Mhm.
Yaakaar jëf da koy jiitu, waaye mbébét moom jëf jiituwut ko.
Mhm.
Xawloo waxam wari mat ne wi na axbara xibaar naa wanaa fii amma naqala ci la toxal na ko ruwaatu nettalikat yi mutawaatiran muy aji tasaaroo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
An moo ne moom xaama taxaw na layla guddi ga hatta tawaramat ba mu néewi xadamaaw ñaari ndëggum yi sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaani lum ci na mu saarat mujj na zaata xuruñ di borom ak góom min tuuri qiyaami nga yàgg taxawam di laa ñeen Yàlla taala kawe na
Mhm. Naam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom de Yàlla jaraloon na ko.
Mhm.
Qaala nee na wari man néewi na xadamu ndëggum sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Naam.
Yaani lu mu ci na mu saarat mujj na zaata wara min di borom ak néewi.
Mhm. Mhm.
Xawloo waxam israma bam sànni biyaa ci moom xaw fu ragal Yàlla am war a jaaw yaakaar Yàlla am.
Mhm. Mhm.
Woo moom faayilu rama mooy faayilu rama rama sànni lu ko sànni ragal Yàlla am ak yaakaar Yàlla am faayil ak maf'uul bi ñu jàng naxoo ko xam rek laa wax de.
Mhm. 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 Naam.
Rama sànni na biyaa ci moom ila jëm ci Yàlla taala kawan xaw fu ragalam war a jaaw ak yaakaaram sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Naam. Mhm.
Yonent bi su fekkoon ne
Mhm.
nekkut ku Yàlla yónni, guddi lëndëm na, nit mën na cee ñàkk xam lu nit di def, du fa jug di julli ba tànk yi néewi, wala buy julli tànk yi du néewi gaa, dana julli rek bañ xam ne julli na mu dem tëddi.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Waaye xam nga ne lii ku nekk ci loola jaral ak loo xam ne wóor na ne moo di dëgg rek moo koy def rek laa wax de.
Mhm. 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 Naam.
Muy di jaamu Yàlla ba tànk yi néewi sallallahu alayhi wa sallam moom mosut caaxaan.
Mhm.
Yàlla ñu Yàlla royloo jikkoom def ci ñun xaalam sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Amiin.
Yàlla na Yàlla wërsëgal ñu bëgg ko dëgg-dëgg bëgg. Wa qawloo waxam zuluma layli lëndëmi guddi gi zarfu fi'li, zarfu fi'l la, zarfu mooy jamono.
Amiin. Mhm. Mhm. Naam.
Waaw, néewi na kañ la néewi ci lëndëmi guddi ya.
Mhm. Mhm.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Woo moom qiyaam moom mooy taxawam lillaahi ngir jaamu Yàlla fi zalaami layli ci lëndëmi guddi gi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, wa tarkibil.
Bayti waaw ak toggaloog néeg ya.
Mhm. Mhm.
Dégg nga
Mhm.
wa tarkibul bayti kon toggaleeg bayti ba, maanaam bayti bi nu mu waroon toppalante.
Mhm. Mhm. Mm.
Hoo mooy ne wari mat newi na xadamu ndëggëm ba alkarimatu baaji tedd ji.
Mhm.
Mais tawaru mi mu ngi jógee ci newi rek laa wax de.
Mhm. Mhm.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànkam yu tedd yooyu newi na.
Mm. Mm. Naam.
Waa is ngir bi maanaa mu ngi yore maanaa xina wari mat jamono ba mu newi xadamu ndëggoom, mooy xina ramaa jamono moom sànne biyaa ci moom ilallaahi mu jëm ci Yàlla xaw fa ragalam war a jaaw yaakaaram.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kañ la tànk yi newi? Mu ne la tànk yi ma nga newi jamono bi nga xam ne ragal Yàlla am ak yaakaar Yàlla am, sànni na ko mu jëm ci Yàlla.
Mm. Mm. Mm.
Mu ngi mel ne ku doon dox di jëm ci Yàlla.
Naam.
Kuy dox nag waaw jëm ci loo sopp, da nga dox ba sa tànk yi newi te du tax nga taxaw rek laa wax sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Mm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom dox na jëm ci Yàlla ba tànk yi newi sallallahu alayhi wa sallam te taxul mu taxaw, ndax boo dem sa soppe doo yëg coono ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yonent Yàlla Muusa ba nga xamee ne mu nga jëm ci Xadar, Xadar jaamam Yàlla la, mbindeef la.
Mhm. Mm.
Waaw genn wàllu bis rek Muusa sonn na ba naan andil ma sama suñu xañ bi, laqad laqiina min safarina hada nasaban, andil ñu suñu xañ bi.
Mhm. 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 Mhm.
Waaye ba nga xamee ne ci Yàlla la jëm moom, keroog bu ko Yàlla wooyee ci mi xama, Muusa war na 40 fan yoo xam ne jàmbatul xiif, guddeeg bëccëg nag du lekk du naan, 40 fan koor ak jokkale, waaye jàmbatul xiif ndax ci Yàlla la jëm.
Mm. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Te boo jëmee ci Yàlla kàttan na Yàlla dana la dimbale ba nga xam ne ni doo sonn.
Mhm. Naam.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci Yàlla moom la dëkk rek laa wax de.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mhm.
Moo tax da daan wax saxaaba yi ne man menu man yéen, da daan xoor ba ngoon jot mu jokkale, saxaaba yi di ko jéem a roy ndax ñoo gën a xiir ci mbaax.
Mhm. Mhm.
Yonent na leen maa ngi borom boo xam ne moom ay layal di ma nandal, maanaam kattan gi ko Yàlla defal ko keneen amu ko, moom ci Yàlla la dëkk moom sallallahu alayhi wa sallam.
Mm. Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax jàmbatul xiif, da daan xiif ba biir ba dara nekkut ca.
Mhm. Mhm.
Waaw mu takk biir ba, takkut ko ngir sonn, waaye kattan nga nekkutul fa, na mën a taxaw rek sallallahu alayhi wa sallam ba jaamu boromam sallallahu alayhi wa sallam, di julli di julli ba tànk yi néewi.
Mhm.
Kooku kay xam ngeen ne dox na jëm ci soppeem ba tànk bi néewi rek laa wax de.
Mhm. Naam.
Xam na lu mu puugaroo te la muy puugaroo du jeex. Fay na ramaa jamono bam sànnee biyaa ci moom xaw foo ragalam wala jaawa yaakaaram, xaamat taxaw na benn de laay ci kanam Yàlla xataa tawaramat ba mu néewi moom tànk ya wa qiyaam waa naafilam nga fi zulumi leeli ci lëndëmi guddi la nag.
Mhm. Mhm.
Waaw guddi gi nga xam ne ku nekk yaa ngi wéet ak sa soppe, yonent bi moom Yàlla la daan wéet ak ndax mooy soppeem.
Mhm.
Wa zulamu jëmu zulmatun, dégg nga woo moom takarara baamu na zalikal qiyaam boobu la naafila fii la yaa liñ ci ay guddi kasiiratu ñu bëri.
Mhm. Mhm.
Bu doon benn yoon rek la ko def ñu ne waaw, waaye nag def na ko ay yoon yoon sallallahu alayhi wa sallam di julli bay tànkee néewi suma xaal mu war a dee laa nee na ko Yàlla gërëm.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mhm. Amiin.
Bu seyru ne tànk yooyu yàllanti kon Yàlla may mu foon suuf si nga xam ne tànk yi dëgg na ca.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga ne ko lu tànk yi defati?
Mhm.
Mu ne damiyet nàcc na moom tànk yooyu fi waxaa ci xare.
Mhm.
Damiyet nàcc na moom tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi waxaa ci xare.
Mhm. Mhm.
Li tug si ba pour mu fàgguloo tiiban waaw ak gëtt
Mhm. Mhm.
maaraqat la tuur na ko mina dami ci deret shuhada way shahid ya.
Mhm. Mhm.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànkam ya nàcc na ci xare.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mhm. Mhm.
Lu tax tànk ya nàcc?
Mm.
Nàcc na ngir mboolem ñu shahid seen deret ji mën a xeñ parfum, ndax deret yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu génn deret ju génn ci ngir loolu, deret jooju dana nekk deret ju foor fa Yàlla, ndax li Yàlla lu mu feeñal ci yonent bi rek lu foor la.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bu demee ba deretam génn ngir xare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem ku sa deret génn ci sa deret jooju dana am parfum boo xam ne mu ngi ko jëlee ci deret ci yonent woowu sallallahu alayhi wa sallam.
Mm. Sallallahu alayhi wa sallam. Mm. Mhm.
Loolu tax xadis ba ne ñi shahid yawmal qiyaamati seen deret ji couleur deret lay nekk, waaye xet gi moom xet ak misk lay nekk.
Mm. Mhm. Naam.
Misk boobu mooy gëtt ak parfum bi gën a neex, mu ngi jugee ci deret yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Mm. Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam.
bi nga xamee ne jëlee na ko ci waaw xare yooyu rek laa wax de.
Mhm.
Mu ne xawloo waxam dam ye nàcc na fil waxaa ci xare, araada na mun a biyaa ci moom xadamu ndëggam laal karima ju tedd ji sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam. Mhm.
Dégg nga waa wal waxaa xare woo moom mañ moom xitaal yi mooy daje waaye xeex rek.
Mm. Mhm.
Mawdu darbu silaahi Barab yi ñuy dóoree ngandaay dam yet nàcc na xadamu ndëggumal karimatu bu tedd ji. Fil waxaa ci xare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dox na ba tànk yi néewi. Mu ne ko ma anta illaa isbu'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Nekkoo lu may deret baaraam boo xam ne nàcc na rek laa wax de. Te lii la dal ci yoonu Yàlla la dalee. Yonent mu ngi bëgg a jàngal ne lépp lu ko dal ci yoonu Yàlla, lu rëy rek lu tuuti la ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Dem gërëm loo na Yàlla rek moom neex na ko. Dam yéen nàcc na xadamoo ndëggoom alkarima ju tedd ji fil waxaa ci xare sallallahu alayhi wa sallam. Laa yaan naa ngir ne moom araada na mu naan toog si ba mu fàgguloo tiiban parfum fi dimaayi shuhadaa yi ci deretu way shahid yi. Waaw, bëgg na mboolem ñu shahid seen deret ji, waaw, xañ parfum. Loolu la Yàlla bëgg, moo tax mu génne deret yonent bi nga xam ne moom, waaw, moom ku ne xam ne xet gu neex rek la mos di yore. Waaw, baadu gannaaw deret yonent bi, gannaaw deret ci yonent boobu, ku génnee ti deret ci yoonu Yàlla rek, waaw, santal Yàlla bu baax.
Naam.
Xanaa kay looloo taxoon kenn ci mag ñi ba nga xamee ne mu ngi ci daara ji di jàng, sëñ daaraam ba dóor ko, deret ji commencé génn. Mu dem ci ki waajuram, kilifa gu mag la, ne ko xoolal nu ma sama sëñ daara def, yaakaar ne keroog lay ba jàng. Waajuram ne ko yow kay santal Yàlla, dama laa ñee ndem gi yow génn nga sa deret ci alquran, ndax lu yonent bi génne deretam, ku ci génne di sa deret, yow santal Yàlla, ndax xam ne Yàlla bëgg na la laa wax de. Li maa war a da ngir la rod na fil xabari ci hadis ba anna shahid naa ji shahid yawmal qiyaamati keroog bis penc yaati day dikk tan baaxisu muy génne jurxu gaañ-gaañam damal law ni damal deret a law nu couleur ba law nu dami couleuru deret la, waaye réew xet ga réewul miski xet ak gëtt la rek laa wax de.
Naam.
Ñi shahid seen deret ji noonu la ñuy dekkee. Waaw, ngir wane na ñi dañoo dee ci yoonu Yàlla. Bu ñuy dekki couleur ba couleuru deret la, waaye xet ga xet ak misk la.
Naam.
Kulu shuhadaa yi mboolem ñu shahid ala hadal min waale ñu ngi ci biir yoon. Yàlla nañu Yàlla wërsëgal maqaama bi mu di shahid, dee ci yoonu Yàlla.
Amiin. Amiin.
Dee du ñëw te waxtu wa jotut. Bakkan bu Yàlla bind dafa ñëw ci ndigal, waaye bakkan buy dee it ci ndigal Yàlla lay dee. Wa maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi idnillaahi. Bakkan du dee te Yàlla digalul ko.
Naam.
Ak shahid nag muy shahadatu, ku ko Yàlla wërsëgal, yow aljana nga jëm direct, te méttitu dee doo ko yëg. Dile mën naa métti ci nit ñi, ndax ñoom xamuñ lu may luñ yaakaar ne neex na, xamuñ lu neex ak lu naqari. Ñoom doomu aadama yi ñoom luñ yaakaar ne neex na rek lañ xam. Yenn façon dee nag mën naa métti ci ñoom, waaye aji dee ji nga xam ne moo ci dee moom, loolu moom faalewut ko, ndax dee gi méttiwut ci moom, dafay mel ni rek yow ko matt yëgul ko moom. Waaye dee normal nag gu àndut ak shahid mën naa métti métti goo xam ne Yàlla rek xam nu mu toll, ndax méttitu dee buñ ko jëloon tasaare ko ci mboolem doomu aadama yi, ñoom ñëpp danañ dee ndoor, ndax attanuñ méttit ba, te loolu kenn ko yëg. Waaw, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii ñu ngi tawasul ci moom ak ci waa këram, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wërsëgal waaw shahadatu gi, shahid gi, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ñu ngi tawasul ci moom, di tawasul ci waa këram. Yàlla nañu Yàlla waaw rey ci gëm Yàlla gu mat sëkk ak sellal Yàlla gu mat sëkk.
Amiin.
Yàlla musal ñu ci bokkaale, rawatina keroog ba ñu dee yëg moom sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Amiin.
Yàlla ñu ngi lay dénk suñu gëm Yàlla. Mboolem way shahid ala min waale ñu ngi ci bile yoon, ñoom ñëpp bu ñuy dekk seen deret ji dañ koy dekkaale. Waaw, ngir war na ñoom defal nañ Yàlla ñoom loo xam ne nii waaw rëy na rek, mooy joxe seen bakkan ngir Yàlla. Mustamidatun daa ji bëbbu, daa ji tëbbu dima shuhadaay, wala mustamidatun aji tëbbu la dima shuhadaay, deretu way shahidi. Tilka raaya boobu la xedat tey ba tugg aji tee min dami qadamihi ci deretu ndëggamal karimu ba aji tedd ji hina dam yet bam nàccee fil waxaay ci xare. Mboolem way shahid yi seen xet gu tee googu ñu ngi ko jëlee ci deretu tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamee ne tànk boobu nàcc na, ci lañ jëlee loolu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko lislaam jaralee lii, na am ñu jug moom ngir liggéeyal yonent boobu, ngir aw ci yoonu woowu, fexe ñoom lislaam yi jaral leen lu ne rek laa wax sallallahu alayhi wa sallam, ndax jar na ko.
Suma qaala moo radiyallaahu anhu ko Yàlla gërëm. Faye moom tànk boobu xutbul mihraabi mooy njiital jàkka ja ci wàll jaamu Yàlla, wala xar bi mooy jiital xeex ba ci bu xeex taxawee.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
Sallallahu alayhi wa sallam jàmbaar la woon ci mboolem façon jàmbaar yi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bu dee jàmbaar ci jaamu Yàlla la, moo doon xutbu ba.
Mhm. Mhm.
Xutbu mooy njiit ma rek laa wax sallallahu alayhi wa sallam, mooy njiitam jàkka ja, moo dàq jaamu Yàlla ñëpp, moo ci gën a xiir, moo fay njëkk sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Waaye xeex ba it mooy jiite xeex bu yonantu mos a tëral, saxaaba yi defee ko ni ko yonantu waxee, xeex boobu am nañ ci ndam.
Mhm. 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 Naam.
Suñ ñàkkee ndam rek dañoo teggi njàngaleem yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Su xare méttaan ba ñëpp daw, yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom daaw daw.
Mhm. Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Imam Ali daan na wax ne bu xare méttiwaan ba xeer yi takk, njolloor gi jóg, naaj wi tàng lool, ñun yonent bi lañ doon musloo, mooy suñ pakk, ñun ñëpp dañuy daw làqutu ci gannaawam sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. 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 Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mosul daw ci xare, ku ne mos naa daw gaa, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mosul daw ci xare.
Mhm. Mhm.
Lu xare métti métti rek ma nga taxaw, ndax moom Yàlla jaral na ko lu ne, te ragalut.
Mhm.
Nit du jege Yàlla ba pare di ragal leneen lu dul Yàlla.
Mhm.
Moo doon jiital guerre ba sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kam daarat bëri na bu mu wëndeeloo alayha ci moom ndëgg boobu, arxaawu machine yi fii taatin ci topp Yàlla.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Machine guerre yi tànk yonent boobu yàgg naa yëngatu ci topp Yàlla.
Mhm.
Machine guerre dafay yëngatu waaw ci guerre, dégg nga nag sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Naam. Mhm.
Machine guerre nag fii lum ci namu mooy jamono ba guerre ba tatee, deret yi di sotteeku, loolu lañ namu ci machine guerre.
Mhm. Mhm. Mhm.
Comme ni nga xamee ne machine dafay toj gàncax yi di génnee sunguf yi, guerre it dafay toj doqi góor ñi, génne leen ci dund yóbbu leen ci dee.
Mhm. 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 Mhm.
Loola waral guerre bu tat bu métti lool, ñu tuddee ko machine.
Mhm. Mhm.
Waaye li mu wax mooy bu guerre demaan ba tàng, nit ñi di dee, deret yi di tuuru ba mel ni wasin, ba mel ni machine boobu ni muy tojee gàncax yi.
Mhm. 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 Mhm.
Yaa ngi gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne wëndeelu ca biir guerre ba, moom jàmbaar lool, boo ko xoolee muy muñ sallallahu alayhi wa sallam, mosu tar ragal, amul lu ko mën a ja tiitloo wala mu soppi mbiram.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mhm.
Wasafa melal naal qadamal karimata, ndëggulu tedd la minu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Li an naa ne moom hiya moom xutbul mihraabi, moo njiital waaw jàkka ja fi taabudi ci jaamu Yàlla.
Mhm. Mhm.
Wal mihraabu nag boo ko bëggee xam, mahallu qiyaami mooy barab bu muy taxaw moom yonent bi, la ibadati laahi ngir jaamu Yàlla.
Mhm. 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 Naam.
Fal qadamul karimati ndëggulu tedd la hiya moom xutbul mihraabi mooy njiital jàkka ja.
Mhm. Mhm.
Aleya nekk na ci ndëgg googu ma daaru ibadati yoonu jaamu Yàlla, mboolem wàlla jaamu Yàlla rek.
Mhm. Mhm.
Waaw, tànkal yonent moo ci jiitu,
Mhm.
ku jaamooti Yàlla moom nga roy.
Naam.
Moo tax mu ne xuzu anni manasikakum, ni ngeen di jaamu Yàlla jële leen ko ci man.
Mhm. Mhm.
Sallu kama raaytumuni usalli, julli leen ni ngeen ma gisee may jullee.
Mhm.
Maanaam loolu la ngeen ci mën a jàngee, du aj rek la ci nam ak julli, waaye mboolem jaamu Yàlla yi rek moom lañ ci war a roy.
Mhm. Mhm.
Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Waaye moom mu yonent boobu xutbul harbi mooy njiital guerre.
Mhm. Mhm.
Waaw, bu guerre taxawee ba ñàmbaar wala feeñ, da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ni gaynde àll gu xiif googu.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw, du daw ba mukk rek laa wax de, gën a ñeme ñëpp. Falaar bu guerre sadara jógee na minu ci moom ala amrillahi ci ndigal Yàlla taala kawe na loowu ñeel ko bil jihaad ci jihaad wal qitaal ak xeex.
Mhm. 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 Mhm.
Xeex gi muy xeex nag ak jihaad gi Yàlla ko digal, moo tax mu def ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Defut ko ngir wane dooleem, defut ko ngir wane njàmbaaram, defut ko ngir xiis.
Mhm. Naam. Mhm.
Waaw, ndax moo ëpp yërmande ci ñëpp.
Mhm.
Waaw, waaye nag Yàlla ko ko digal te moom lu ko Yàlla digal mu topp ko rek ak nu mu mën a doon.
Mhm.
Imtasala topp na amrallaahi ndigal Yàlla zalika boobu, Yàlla mi ko digal mu jihaad, Yàlla mi ko digal mu xeex, ndigal loolu la topp.
Mhm. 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 Naam.
Tey nag ragal nañoo ragal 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 bàyyi borom yi xam-xam dañuy taxaw naan xeex amut ci lislaam wala jeex na, jeexut dara, jihaad daal fekk ñu ngi noggatu rek ñu ngi am droit di fayu sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. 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 Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey nag jullit ñi tànc nañ leen ci côté bu ne, nañ joxe seen bakkan, ndax boo deewut ci jaase dee ci leneen dul jaase rek laa wax de.
Mhm. Mhm.
Bis buñ taxawee jihaad rek Yàlla yëkkati leen.
Mhm. Mhm.
Abubakar ba mu faloo daf ne aw xeet duñ bàyyi jihaad mukk lu ma Yàlla toroxal na leen, Yàlla Yàlla musal ci loolu, looloo ñu dal.
Mhm.
Wa chamara mu fogoyu an saaqi ci peeram, wa shadda mu tagg mu takk xisaamu seen tëram sallallahu alayhi wa sallam li nuxuudi ngir buur bi amrillahi ci ndigal Yàlla.
Mhm. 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 Naam.
Wa basala mu génn jox doo kàttanam ala qitaalil mushrikiina ci xeex ak xéeféer yi. Wa man aba képp ku bañaan istijaabati ci nangul li amrillaahi ñeel mbiram Yàlla boo ko Yàlla digalee ci la góorgóorlu. Takkaayu nag ba mu dëgër, loolu lim ci nam rek mooy góorgóorlu. Wak tànk takkaayu góorgóorlu pour def dara rek, mu kuy góorgóorlu pour def dara moo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko Yàlla digalee dafa wak tànk ya takkaayu, maanaam dafa góorgóorlu génne kàttanam yëpp, fas yéene xeex ak bokkaalekat yi ak képp koo xam ne bañ naa xuyul Yàlla rek. Yonent xeex na ak moom sallallahu alayhi wa sallam, xeex na ak bakkan yi, xeex na ak jëmm yi nga xam ne nii texaa dinañ. Ku yonentu rey rek dafa amul njëriñ. Ku dee ci xare boo xam ne nii yonentu lay xeex ak kooku Yàlla daf koo bëggut. Waaw, Yàlla comme ni nga xamee ne yow doomu aadama bi boo bayee ba nawet wàcc, boo jëlee dugub ja ka taxee da nga koy lakk rek, ndax amul la benn njëriñ. Yàlla it jaam yi mu fonk yëpp dugal na leen aljana, waaye ñi nga xam ne wàcc waaye ga tax rek lañ yoree xamuñ benn njëriñ fa Yàlla, ñooñu rek la Yàlla lakk. Raaw Yàlla bu ñu ci Yàlla boole, Yàlla ñu Yàlla boole ci jaam yi mu sopp, jaam yi mu bëgg, jaam yi mu tànn, jaam yi dugg aljana, jaam yi nga xam ne ni seen xol set na, seen ruux set na, seen jëmm set na, jaam yi nga xam ne feebaruñ bay nekkal lu dul Yàlla, feebaruñ bay jëfal lu dul Yàlla, feebaruñ bay bëgg lu dul Yàlla. Ndax bëgg lu dul Yàlla wala nekkal ko wala mu tax laa jëf, kooku ak réer rek ak feebar moo koy waral, waaye amul benn njëriñ. Ndax lu Yàlla bëggul mënul xam, te lu Yàlla bëgg rek moom la gërëm ci lay fay. Kon nekk ci li Yàlla bëgg moo gën a wóor. La nekk fa Yàlla kenn du ko xam ci yàkkamti, kenn du ko xam lu mooy ci topp Yàlla. Jaam nag dana xiir a xiir a xiir a xiir ba yàkkamti wërsëgam ak yàkkamti noflaayam, tax koo xëtt ay mooy Yàlla yu ne mu ngir am teraanga àdduna. Waaye loolu mooy la dara rek laa wax de. Teraanga dëgg sax mooy teraanga ak àllaaxira. Fii moom barabu coono la, barabu examen la. Fa ma zaala dañut moom yonent bi kazalika comme noonu di xeex ak xéeféer yi hatta tawaffaahu ba ni mu koy faatee Allahu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ba ni ko Yàlla di faatee mu ngi ci xeex ba ba muy génn àdduna, mu ngi xebal jeytu Usaamatu boobu nga xam ne Abubakar moo ko mujj woyal sallallahu alayhi wa sallam, noppaluwul benn yoon. Fal qadamul karimatu ndëgg lu tedd la, hiya moom xutbu tilka xurub mooy njiital yooyu la guerre. Ani lu mas na mu alayha nekk na ci ndëgg loolu madaaruha yooni guerre. Lépp luy xeex ci Yàlla rek yonentu ci lañ koy royee sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xeex la woon boo xam ne du xeex ak ku xiis ku bëgg a lore, waaye xeex ak ku bëgg a samp dëgg rek la woon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax du dam du waaw rey jigéen, du rey xale, du rey labbe bu beru di jaamu boromam. Waaw, du yàq ab gàncax goo xam ne mën nañ koo ñàkk a yàq. Xeex boo xam ne samp dëgg rek ko taxoon a jug. Bu doon reyee rek moo ko tax a jug, kum jekko da koy rey. Bu doon métital rek moo ko tax a jug, bu jàppee xale yi daf leen a rey ndax seen waajur am métit. Waaye loolu taxu koo jug ndax yoonu xale yi nekkuñ ci xale yi ñoom amaguñ bàkkaar. Waaw, jigéen ñi seen xel yi matut. Kam daarat bëri na bu mu wëndeeloo aleha ci tànk boobu arxaaw na ay machine mi xar bi ci guerre. Machine nag fii lim ci nammu mooy guerre bu jafe rek de. War xaaw machine guerre mi xar bi ci guerre moo waa doon istidaadil qitaali mooy barab ya xeex bi tatee. Wa kasrati iraqati dimaayi ak bëri tuur ak deret. Maa kasrati maqtuli na ànd ak bëri ñu rey. Haasi li raxaawul arbi mooy machine guerre. Boo déggee machine guerre rek loolu lañ ci namu. Alati ba nga xam ni dégg nga tasmiyatuha seen ak tuddee gi ko tuddee al arabu Arabi raxaawul Arabi machine guerre. Xam naa tasam dégg nga tusammiha la woon, dana ko tuddee al arabu Arabi raxaawul Arabi machine guerre. Loolu mooy yi nga xam ne arab yi tuddee nañ ko machine guerre. Wa shubbiha niru nañ ko bi raxaayi ci machine moom guerre bu tat arab tuddee na ko machine. Li anna raxaa ndax machine tataxanu dafay dëbbu azara gàncax ga wa tuxruju mu génn ko daqiqan mu di sunguf rek laa wax de. Wala xar bu guerre nag tataxanu dafay dëbbu riqaaba rijaali doqi góor ñi wa tuxruju mu génn ko min ahdil xayaati ci dund ilal mamaati ba ci dee. Waaye loolu jaraloon na ko Yàlla ak yonentam ñoom ñu santaane loolu te nekk ca falizaali moo tax summiya tuddee nañ ko bi raxaa ci machine guerre. Kam daarat bëri na ba mu wëndeeloo Fala qadamil karimati ci tànkum bu tedd ba.
Mhm.
Fil xurubi ci guerre.
Mhm.
Arxaaw na ay machine.
Mhm.
Waye te tànk boobu saabitun aji sax la.
Mhm.
Laa tatazalzalu du rëngi-rëngi.
Mhm.
Yonent bi yàgg naa taxaw ci barabu guerre di xeexal Yàlla.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moom ak i saxaabam yi ànd ak moom. Yàlla na Yàlla gërëm leen. Te tànk ba du yëngatu du raf.
Amiin. Mhm.
Li anna hazimata
Mhm.
ndax not ci guerre.
Mhm.
Wa shijaata ak jàmbaar.
Mhm.
Wa sabaata ak sax. Wa zawaali ak dégg nga dañ ak sax.
Mhm.
Xañee xar bi ci guerre.
Mhm.
Kul haay loolu lépp tun sabu dañ koy askane leen xadami ñeel ndëggu.
Mhm. Mhm.
Nit ki ñu not ko ci guerre ndëggu maa dëgërut, maanaam dafa ragal rek bañ a sax, waaye bu tànkee dëgëree daanoo wut.
Mhm. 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 Waaw. Mhm. Mhm.
Dégg nga, kooku duñ ko not.
Mhm. Waaw.
Moo tax kuñ not rek dañ naan ndëggu laa saxut.
Mhm.
Ku jàmbaar dañ naan ndëgg laa sax.
Mhm. Waaw.
Ku daw ku wala boo ku sax ca guerre ba dañ naan dëgg laa sax, waaye ku fa jugee daal di daw dañ naan dëgg laa saxut.
Mhm. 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 Mhm.
Ida sabata bu saxee alxadamu ndëggu, sabata sax na saay ba borom ndëggu.
Mhm. Naam.
Te boo dëgëree sax rek waaw Yàlla dimbali la.
Mhm.
Loola waral yonent bi moom ndëggum daf laan sax rek laa wax de.
Naam.
Ida zaalat bu ndëggu mi dañee zaala borom ndëggu ma dañ rek laa wax de.
Mhm. Mhm.
Wali zaali moo tax taraba sàkku na asxaabu taaluuta ñooñ taaluuta tasabuta aqdaamihim sax ak seen ndëggu fi har bi ci guerre.
Mhm. Mhm.
Nitu taaluut yi wax nañ Yàlla na ko wasabit aqdaamana, Yàlla nga saxal suñuy ndëggu ci wàllu guerre.
Mhm. Mhm.
Mooy Yàlla nga ñu dëgëral rek bañ mën a gañee.
Mhm.
Xaala wax nañ rabbana yow suñu borom afriq féexal alaynaa ci ñun sabran muñ, Yàlla defal ñu muñ, wa sabit Yàlla nga dëgëral aqdaamana suñuy ndëggu, waaw bañ mën a xeex yow ci yoonu Yàlla.
Mhm. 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 Mhm.
Su ma xaala mu wax radiyallaahu anhu di tagg ndëgg loolu ne wa araahu gis naa ndëgg loolu law lam yu sakkin bu dalutoon bi a ci moom bu dalalutoon bi a ci moom xablu bu njëkk xiraa doju xiraa maajat rëngi-rëngi na bii ci moom adamaaw géej ga ñi firee ko doj wa doju xiraa su fekkoon na yonent bi dalalul ko ne ko dalal yow xiraa doj bi dina rëngi-rëngi ba ca géej gi rek laa wax du taxawati ndax kontaan.
Mhm. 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 Naam.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeg ci doj woowu, doju xiraa doj la wuñ xam ci Makka, ànd ak nag ñenn ci saxaaba yi, doj bi kontaan ba yëngatu.
Mhm.
Sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dalal yow xiraa, ab yonentu dëgg laa ko ñaari way shahid ñoo nekk ci yow.
Mhm. Mhm.
Yonent bi nag ku ne xam na ko mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mhm. Naam.
Dëgg laa koon bi mooy Aboubacar. Ñaar ñi nga xam ne dañ leen a rey ci yoonu Yàlla mooy Seydina Omar ak Seydina Ousmane.
Mhm.
Yonent bi xibaar na bu yàgg na dañ leen rey te boobu reyaguñ leen sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne ñoom ñaar way shahid la ñu doon.
Mhm.
Seydina Omar
Mhm.
ab xale bi xebeer
Mhm.
mu ko fekk muy julli rek mu jëm ko paaka mu daal di dee. Sallallahu alayhi wa sallam moom noonu la joxee boppam ci yoonu Yàlla.
Mhm.
Seydina Ousmane moom ay jullit ñu wax ne ay jullit lañ, waaw ñoo ko songu daal di ko rendi.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw waaye ñooñu xam ngeen ay nit ñu bon lañ rek laa wax de.
Mhm.
Waaw axbara xibaar naan qadiyati ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andoo ne moom kaana nekkoon na jaalisan daa ji toog ala jabali Xiraa ci doju Xiraa woowu moom jabalum doj la maaruf buñ xam bi Makkata ci Makka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wa maawutaan nag moo sahabatu sahaba yam taxaraka yëngatu na bii ci moom, taxaraka yëngatu na bii ci moom aljabalu doj wa rek laa wax de.
Mhm. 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 Mhm.
Fa qaala moo la ñeen ko sallallahu alayhi wa sallam uskun dalal yaa Xiraa yow Xiraa.
Mhm. Mhm.
Yonentu dafa yëg ci doju doj bi kontaan ba yëngatu, yonentu ne ko dalal.
Mhm. Mhm.
Loolu tax bu seyru ne sama tëdd waaye saa yu ñagasee sama xol na xadi rek demi mbébél dalal ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dëgg ci.
Mhm. Mhm.
Bu ci yonent bi dëggee au lieu nga yëg métit waaye sedd xol nga yëg. Loolu nag mun la jaaxal ndax ab tànk rek nit mën na ci bu ci nit dëggee mu métti, rawatina xol. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bu dëggee ci tànk ba, bu dëggee ci xol ba, xol ba dafay sedd rek laa wax de.
Naam.
Ndax moom saa yu dëggee ci tànkom la daan dëgg googu di baaxoo du xam safaan bay xam ndax teggin.
Mhm. Mhm.
Bu dëggaan ci doj dafay jeexit marqué, te doj daawu marqué rek laa wax de.
Mhm.
Waaye yonent boobu bu dëggaan ci kekk Bu ci beeñ.
Mhm.
Waaw, dafay du marqué. Moo tax bu dëggee ci sa xol, xol bi sedd rek lay def. Loolu waral ba mu dëggee ci doju Xiraa, doj bi kontaan ba yëngatu ndax xol bu sedd. Yonent ne kun dalal yaa Xiraa, yow Xiraa, fa innama alayka naka nekk na sa kaw nabiyun ab yonent, te mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa siddiqun ak dëgg laa koon, te mooy Abubakar, wa shahidaan ak ñaari wa shahid, te mooy Seydina Omar ak Seydina Ousmane. Ñoom ñaar dañoo shahid ci yoon Yàlla. A siddiqu dëgg laa koon ba Seydina Abubakar mooy Seydina suñ sang Abubakar di laa Yàlla gërëm ko. Wa shahidaani ñaari way shahid, Seydina Omar mooy Seydina Omar radiyallahu anhu, wa Seydina Ousmane ak Seydina Ousmane, ñoom ñaar ñëpp dañoo shahid dee ci yoon Yàlla radiyallahu anhu, Yàlla gërëm ko. Dégg nga, Seydina Ousmane, nit ñu Yàlla namm ci ñoom ak nattu, tuumaan lañ ko, wax ci moom lu ne ba ne kii yelloo nekk xalifa. Xam ngeen ne Seydina Ousmane ke yelloo na nekk xalifa wala yelloo na lu raw loolu, ndax taxawaay bu ne am na ko ci lislaam te musul jeng. Yàlla gërëm ko. Ba noonu ci lañ ko songee daal di ko rey. Qatalahu qaatalahumullahu, rey nañ ko, Yàlla rek leen radiyallahu anhu, ko Yàlla gërëm. Xaala wax naa naazim waykat bi, araawo gis naa tànk boobu wala boog yonentu boobu wala ñu sakkin bu dallu toon bihaa ci ndëgg boobu xiraaw xiraa ay bi xadami ci ndëggum alkarima bu tedd bi la maajat. Kon mu rëngi rëngi bi xiraa ci xiraa da maaw géej googu moom baxru moo di géej rek laa wax de. Bu ko yonent bi dalalu toon koron mu kontaan yëngatu ba dugg ci géej gi rek laa wax te du taxawati. Sallallahu alayhi wa sallam. In uridu al-islam wastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.